Ay information yoo xam ne dañuy ñëw di koy traité ànd ceeg suñuy chroniqueur. Daleen ak jàmm. Xaj na nag gëjoon ngeen ñoo gis ci li nga xamante ni bii moom mooy caméra yeeg yu ni mel, waaye nag jàmm la woon rek, dellu si waat nañ ak jàmm. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Tey dañu am mbégte, contentement baax a baax dellu si waat ci li nga xamante ni bii mooy actualité. Ku ne xam na ko jamono yii, li nga xam ne moom mooy actualité jamono ji ci Sénégal mooy élection législative yi nga xam ne daal di nay dëkkmal. Ku ne xam na ne bu ngeen toppee information yi, njiitum réew mi dafa daal di woon tas li nga xam ne mooy Assemblée nationale, daal di jàpp li nga xamante bi moom mooy élection yi ci novembre bi nga xamante ni bi moom la ñu jublu si. Loolu nag waraloon ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi daal di créer seen benn coalition boo xam ne mi ngi war a toll ci lu toll ci 110 partis. Ñu daal di ñëw nag ngir waxtaanee ci lépp loo xam ne dafa jëm ci processus électoral bi. Li ñu xamle bokk na ci que dañu bëgg li nga xamante bi mooy élection yi mu aw ci yoon, daal di jàpp benn manifestation le 27 bi ñu dëgmal. Loolu dinañ ci dellu siwaat bu baax a baax a baax ak suñu chroniqueur. Naka noonu ñu daal di seetlu benn sortie bi nga xam ne maître Moussa Diop def na ko. Moom nag ku ko xam xam ko ci coalition Diomaye Président ji nga xam ne ñoom ñoo gunge woon njiitum réew mi ba mu daal di yegsi ci li nga xamante ni bi moom mooy bopp réew mi. Li ñu seetlu nag moom ci ay waxam, daanaka Pastef dafa nar a demal boppam, daal di boddi ñi nga xamante bi ñoom ñooy Diomaye Président. Loolu lan lañ ci mën a gisandi? Est-ce que am na ay risques ci li nga xamante ni bi moom mooy wàllum politique ci côté Pastef? Naka noonu jëwriñ ji njiitum réew mi, ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, di premier ministre, ngeen jégal ma, moom nag daal di nay def li nga xamante ni bi mooy ab waxtaan démb boo xam ne dafa jëmoon ci wàllum njàng mi, ubbite l'école bi, daal di taxawaat ci ñi nga xam ne dañu jàpp ni dañ leen di daal di beddi ci wàllum murook lu ni mel. Loolu mu daal di ci taxaw ne dinañ ci def suñ kéemtulaay kàttan ba nga xam ne loolu lépp du mën a am. Mbokk yi, li ay ponk la yoo xam ne fas yéene nañ ko waxtaanee ànd ceeg suñu chroniqueur. Ñu am mbégte, contentement bu baax a baax dalal ko, El Hadj Makhtar Seck. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Mbaye Thiam, maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan aussi ci dalal bii nii. Di chaque jour rek contentement lay am fu ma ñëwee fii nii, tam yi ngeen fi abordé, riche débat bi lu muy riche. Vraiment merci beaucoup.
Merci beaucoup El Hadj Makhtar. Ñun tamit am nañ mbégte, contentement bu baax a baax, wax dëgg, pour dalal la, ndax sa analyse yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy def saa boo toogee ci plateau bi. Comme ni ma ko waxee léegi léegi rek, dañuy dooree ak li nga xamante ni bii moom mooy mouvement bi nga xam ne moo juddu démb, wala boog coalition bi nga xam ne moo juddu démb, ñu koy wax ATEL. Moom nag, ci xabaar yi nga xam ne jot nañ ko, mi ngi toll lu toll ci 110 partis daal di nañ ci ñëw. Xam naa bala nga ma ñëwal ci kii beeg yooyu noonu, ci forme bi, naka nga gisee coalition bi, naka nga gisee ànd bi? Avant tout d'abord, bala ñoo ñëw ci détails yeeg yu ni mel, en tant que analyste, boo xoolee tey ñi nga xam ne démb xaj na bokkuñu woon xalaat, wala bokk am na ñu leen doon jiiñ ne dañoo bokkoon xalaat, yooyu yëpp ay xalaat la yoo xamante ni bi nit ñi mën nañu ko kii. Boo ma doon jàngatal forme bi carrément, naka la demee? Bon, mën naa la fàttalikul tur ya fa nekkoon. Ku mel ni Pape Djibril Fall mu ngi fa woon. Ku mel ni maître El Hadj Diouf ma nga fa woon. Ku mel ni Bougane Gueye, nga xam ne jamono ji yaakaar nañ ne moo gën a jiitu ci chaîne bi ci wàllu critique ak attaques yi, ma nga fa woon. Khalifa Sall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi bokk ci APR. Boo ma doon jàngatal forme bi, lan lay doon?
Waaw Mbaye Thiam, maa ngi lay remercier ci question bu pertinente bi nga posé. Te démb ma gisee ATEL, man franchement j'étais très surpris. Pourquoi? Parce que bu fekkoon da nga gis Khalifa Sall, gis Pape Djibril Fall, gis Anta Babacar Ngom, gis Bougane Gueye, ma ne ok, lii nii c'est du sérieux. Mais ba ma gisee APR nekk ci biir panel bi, man dama ne franchement je ne comprends plus en fait. Parce que yaa ngi dem élection di xeex benn système, di xeex benn nguur, ba nguur gi daanu, yow nga àndaat ak nguur googu noonu nga xam te ne moom nga doon xeex. Man dama naan léegi lii nii ban cohérence la am en fait? Man gisuma cohérence bi. Parce que tamit bu fekkee da nga ne opposant nga woon, koy opposé nga ne may opposé nguur gi fi nekk muy APR. Ndax lan? Parce que seen jëf yu ñaaw yi ñu def, seen mal gouvernance yi ñu doon def, et cetera et cetera, te doon nga campagne, jox leen ñu nguur gi ñu change li fi nekk, jox leen ñu nguur gi waa ñu won waa APR que ni dañoo tële. Léegi ñoom ñu daanu, yow nga jëlaat ñooñu ne leen kaay ñu liggéey ensemble quoi. Man loolu vraiment dama gisuma cohérence bi.
Pratiquement même attaque lay Bougane di def ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Sonko. Da nga est-ce que da nga bëgg a appuyer que li gars yi wax ne ñoom réeroo wuñu woon?
Non, réeroo en fait man parce que amoon naa ci doute, mais démb quand j'ai vu seen assemblée boobu, dama ne vraiment lii la.
li amoon ci Est-ce que tamit dañoo bëgg a xeex comme ni Yewwi defoon? Yewwi tamit bi mu àndee, ñu bari loolu la ñu waxoon.
Mais
voilà, ñoom tamit dañoo àndoon pour xeex Macky rek.
Mais attends, mais Yewwi dañoo li boo xoolee ñu composé woon Yewwi, ñun ñëpp carrément dañ doon xeex, ils étaient face carrément avec Macky Sall. Te ñëpp ñu doon wax naan système bi est pourri, système bi baaxul. Nga gis ku mel ni Bougane Gueye. Bougane Gueye, à chaque fois lu muy wax doon mun na wax avant élection, doon wax naan ku gën a placé wu pour xeex système bi lay àndal, moom mooy waa Pastef. Donc waa Pastef toog ci nguur gi, mu ñëw rallier waat ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo formé Pastef, moo ñoo formé système bi. Alors yow ma ngay da ngay poser la question naan ba xam lii am na nuance de sérieux là-dessus. Te man loolu gisuma ko en fait, gisuma ko. Bu ñu demee ci cadre boobu aussi, nga xool ku mel ni Pape Djibril Fall. Yëkkati na ay cadre daal ne dafa am dafa Diomaye dafay fowee décret yi.
Comme si liñ doon jiñ Macky Sall démb, la même chose moom la ñuy tegaat ci kaw
Da ngay comprendre que ñoom ñu seen rôle. Xeexuñu pour Diomaye. Xeexuñu Sonko, mais dañuy xeex uniquement pour mettre les bâtons sur les roues à ce gouvernement, pour wane ne ñoom ñi mën nañoo am dara lu ñu représenté ci Sénégal. Te instant yi nii, muy Pape Djibril Fall, muy keneen keneen, seen poste député sont menacés.
Ah bon?
Man yaakaar naa ni.
Mais Pape Djibril tamit kii la de, nga jàpp ne bu demee du amaat dara.
Yaakaaruma ko de.
Ah bon? Fan nga ko teg, c'est-à-dire ci élection yi jàlloon quoi? Est-ce que nga foog surprise du am?
Non, benn ci élection yi jàlloon. Mais beneen mooy bu fekkoon ne am nañu bëgg, am nañu dul sénégalais, am nañu dul ci seen vote. Diomaye du am 52%.
Am nañu.
Bu fekkoon ne sénégalais yi dañoo am doute ci ki ñu fal, maanaam dañoo am doute ci Pastef carrément, Diomaye du am 52%. Donc boo xoolee ñu ñoo ginnaaw Diomaye ak Amadou Ba, ñu ci des ñëpp, à part PUR moo ci am 2%, ñu ci des ñëpp ay 1%, 0,1%. Donc ñoom représenté wuñu lu bari en fait par rapport ak Pastef lancé bu mu nekk nii. Ba pare jeunes yi ba tey yi gëm nañ projet Sonko bi. En fait loolu laa sama point de vue laay wax quoi.
Bah, d'accord.
Gëm nañ projet Pastef bi. Te gëm nañ ni Pastef bii nii vraiment mën nañ leen a luñ doon xaar mi ngi ci.
Mais diggante boobu léegi nga foog ne amul lan la soppeeku ci boppi xale yeeg yooyu noonu, jàppoo ko noonu?
Léegi boo déglu opposants yi, comment lu ñuy waxee, dafay mel ni Diomaye est là depuis 10 ans. Comme lu ñu naan jeunes yi dañoo manque d'espoir, moo tax ñu jël gaal gi. Or que ki nga xam ne toog na fi matagul 6 mois wala 7 mois yu dëgër, kooku lan la fi war a mën a mettre en place ba tax ba war a contrer la politique bu fi nekkoon?
Mais lu mel noonu nag moom la ñoom Sonko daan dénoncé bi fi Macky Sall nekkee.
Mais attends, mais Sonko toog na Jom Macky Sall nekk na président 2012.
La même chose.
Pastef ñu créé ko en 2014. Donc toog nañ pratiquement 2 ans yoo xamante ne ni dañoo observé. Ba ñu gisee Sonko, boo fàttaliku en 2014, première déclaration bu Sonko def moom mooy député fay ñu impôt. Pastef loolu moo ko taal en fait. Le fait que Sonko xëy suba daal député duñu fay impôt, loolu moo créé problème bi yëpp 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 yëpp. Parce que toog na ci ruqam, def analyse am, gis ne vraiment yoon bi Macky Sall jël ni c'est pas la bonne voie, mu ñëw dénoncé. Mais ki nga xamante ne ni 6 mois la fi toog, mais ba tey nomination yi matagul sax far. Nga ñëw ne ko da nga war a pour indi da nga war a joyanteel benn problème bien défini, moo xam inondation bi la, moo xam chômage des jeunes bi, moo xam immigration clandestine. Wa ma naan c'est très tôt d'être un opposant pour l'instant.
D'accord.
Voilà.
Bu ñu duggee ci fond bi, xam naa profil yi, j'espère que bu dee pare nga ci profil yi, parce que ñoom maître El Hadji Diouf ak ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Bu ñu duggee ci fond bi, nga jàpp ne bokk na ci li ñu bëgg que ne dañu bëgg njiitum réew mi daal di waxtaan, parce que ni ñu bëgg a tegee processus bi nii jaaduwul, bëgg koo xëy xëy rek daal di koy kii. Beneen bi bokk na ci que dinañ dem ci këru diine yi, daal di comme nañ doon def Macky Sall, dem dénoncer ko. Nga jàpp ne dinañu am ndam ci loolu noonu?
Ban damay wax naan la manière dont il fait la politique actuellement est dépassée.
Ah bon?
Ah oui, c'est dépassé.
Mais pourtant loolu la fi doon gars yi doon def, Yewwi Askan Bi. Dem na ci Serigne Mountakha, dem ci këru diine yi, mu jàmbat.
Léegi nga xool
voilà, jamono ji Sonko nekkee ci kaso gi, genre yëpp.
Kan moo annulé décret élection présidentielle février 2024? Du APR. Kan moo voté loi d'amnistie pour la loi d'amnistie du APR? Kan moo dàqoon ay direction générale des élections, salfaañe constitution bi? Ñan la? Du waa APR. Donc waa APR ñu ngi ci table boobu noonu toog. À ton avis, loolu lan lay signifier?
Bon, je me naan
Mais en tant que mais dañuy jouer rôle opposant en fait.
Waaw, léegi dañuy jouer, parce que tu as tout dit. Dañuy jouer rôle opposant. Mais franchement.
Du ñu bàyyi tamit pouvoir bi muy def lu ko neex rek.
Ah, mais mën nañ bañ a bàyyi pouvoir parce que wax kenn waxul loola. Mais ba Diomaye dissoudre Assemblée nationale, jusqu'à ce que mu lancé, mu créé, mu def décret pour wax lan la ñuy demee ci élection yi. Man damay gis ne de A à Z mi ngi ci logique am. Salfa ñëwul droit, salfa ñëwul constitution, lu ko constitution moom la saisir. Te ba pare lu ma gën a neex ci ak bu tax ma ne politique dafa politique dañ koy dépassé. Ba waxtu bi waa Pastef on met ils ont il met sur la table le débat d'idées. Parce que tey ji nekk woon dangay toog gis li neexu la nga forcer pour mën a changer quelque chose, mais ñun lu ñu def yëpp ci idée lañ ko teg, ci justice lañ ko teg, ci droit. Léegi nag yow ba opposé wu teg ko ci justice, ci droit, ñu werante ko, ñu waxtaan ko ñoom ñaar, mais nga ñëw toog que ni wax kese la en fait, wax kese la.
Da nga jàpp ne amul lenn loo xamante ni bi luñ ci mën a génnee la que moo leen taxoon toog, ñu jàpp ne waxi politique kese la.
Waxu politique laa ci gis daal. Bu atel ba ma koy dégg annonce bi, man dama ne parce que Sénégal yoon la mu am opposant, mais aussi opposant bu opposition bu sérieux, moom opposition bu sérieuse, c'est ça qui est normal. Mais quand tu vois Maître El Hadji Diouf ci table bi, nga gis ah Abdoul Mbow ci table bi, man da nga naan lii nii gat ba pare lu ci gën a neex mu àtte lañ àtte la tur di àtte xeex. Bon, pour dire que pour benn kii humour rek, mais pour dire que gis ma fa sérieux quoi, oustaz.
D'accord. Tey bu ñu bala ñoo kii foofu, nga jàpp ne ñoom bu ñu àndoon def comme genre Yewwi Askan bi, àndoon def benn coalition boo xam ne dañuy dem élection, peut-être bii ñuy def nii dañ ko waxaguñ ñoom fa ñu jëm, nga foog bu ñu ko defoon duwul menace ci gouvernement bi?
Waaw, mën na nekk en fait. C'est
Parce que doole la ñu àndal nag. APR fu mu taxawee, Pape Djibril taxaw, Bougane taxaw.
Mais oustaz, xam nga Surprise nga nar a am, surprise moo nar a am, parce que tey ji panel boobu noonu gisoo fa Amadou Ba, mais Amadou Ba moo amoon 30, moo amoon pour moo demoon élection en fait.
ñu bari ñooñu. Mais Amadou Ba, APR moo ko APR ko ngemboon.
Waaw, mais Amadou Ba lancé na parti boppam.
Doole Amadou Ba kese, est-ce que natt gum nañ ko ba xam? Ba xam
Est-ce que excellent Pastef kese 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 natt nañ ko ba xam ne lu mu mën a pël?
D'accord, foofu xam naa dinañ foofu moom dinañ ci ñëw.
Mais xam naa ne quand même que Amadou Ba moom moo dem élection. Te pourcentage bu mu am ci élection yi moom moo ko am, Amadou Ba la. Amadou Ba la, parce que ñëpp gisoon nañ Pastef ak déggal APR ak Amadou Ba lu ñu seen divergence. Gisoon nañu accompagner woon Amadou Ba à 100 %, te loolu lépp Sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. Et je me dis que bu fekkoon ni amul woon manque d'honnêteté, peut-être Amadou Ba mënoon na am plus. Mais boo xoolee APR dafa tas. Nga xool série de démission yi ci am déjà, ay kàngam ñoo commencé démissionner. Comme ku mel ay Alioune Sall, ay Lat Diop et cetera, ay Mame Boye Diao demoon na bu yàgg. Ak Amadou Ba bi nga xamante ni moo porté woon en tête parti bi. Dem nañ. Léegi lan moo def ci APR? Je ne vois pas. Pare APR n'est pas structuré ku lu mel ni Pastef, parce que nga xamante ne nga xam le président mooy Ousmane Sonko, vice président yi moom mooy Yacine Fall, nga gis coordonnateur national mu ne woon Diomaye Faye, nga gis. Mais APR amul loolu. Donc APR ñoo ma di ko actuellement nii ñu wax, ñuy wax ni tur kese fa nekk daal.
D'accord, ñu jeexalee foofu, benn manifestation la ñu jàpp ñoom it le 27 bi, nga jàpp ne aussi dina nekk loo xam ne comme niñ ko gisee woon ci nguur ak Macky Sall, jàppal bàyyil, mën nañu commencer, mën nañu jàpp na ci série boobu la ñu jëmati, wala du nekk loo xam ne day perturber nguur gi? Lan nga xalaat ci loolu exactement?
Bon, bu fekkoon ni Khalifa Sall moo ko def, moo ko organisé, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom peut-être ak ñeneen ñi nga xamante ne demoon nañ présidentielle. Man dama naan ok, mën na nekk.
Ak waaw, Bougane di demutoon, waaye moom it.
Bougane, man balaa may wax ci Bougane, il faut ma xam élection législative yi ñuy dem lan la Bougane représenté. Man boobu su ma gisee lu mu représenté Sénégal, après mun naa ko may nopp quoi, déglu ko. Mais jusque là Bougane amul dara, amul baromètre bu war a mën a wane Bougane lii la représenté. Man je me dis Pape Djibril Fall moo gën a crédible foofu que Bougane Gueye, parce que Pape Djibril Fall au moins atteint na ay parrainage yu ñu ko joxoon, dem na élection, gis nañ pourcentage bi mu am. Mais Bougane lan la représenté? Lan gisuma ko. Foo xamante ni même sa bureau de vote mënoo fa gagné. Donc kooku quand même nañu waxante dëgg. Oustaz.
Mais Bougane demagul nag ba nga mën a xam dooleem tamit.
Léegi nag justement, léegi nag dama naan élection législative yi ni man laa mën a comme.
Bougane wër na Sénégal yëpp de, attention de.
Ba ci
Menace la ci kii bi de, wër na Sénégal yëpp nee na.
Oustaz, nee nañ Bougane wër na Sénégal yëpp, xam na fépp.
Ah.
Mais kenn xamul Bougane.
Xam na fe bu ko nit ñi xamee woon comme nu mu xamee Sénégal, oustaz, kon Bougane day nekk président wala mu am fa au moins parrainage bu mat sëkk. Mais fu am ba en fait, oustaz, Anta Babacar Ngom fu mu demee ba am parrainage bu normal, Bougane nga amu ko, oustaz, il faut ñu waxtaan ci quoi. Dañu xam ne il faut Sénégal sérieux, Sénégal yi sérieux, parce que tamit, pour revenir à ta question, ñu dem def manifestation. Sénégalais bu ñu daan def manifestation, kan moo leen opprimé? Du waa APR? Te waa APR ñoo bokk organiser élection, ñoo bokk organiser manifestation. Loolu saaga la.
Da ngay jàpp ne tache noire la ci seen kii boobu noonu.
Bien sûr, man dama naan bu fekkoon APR mooy leen nar a freiner.
Yow daal, bu ma la déggee, seen kii boobu noonu, APR daal moo ca Moo ca kiiwut, moo ca amutoon.
Non. Amu fa place. APR amu fa place. Man loolu laa gis. Mënoon nañu def lu PDS defoon. PDS, boo ba nga xoolee ba ci Yewwi Askan Wi, PDS n'avait pas ba bu soxla woon sax bokk Yewwi Askan Bi. Il a fallu ñu créer intercoalition Yewwi Wallu pour ñu mën a dem élection. Mais boo xoolee PDS, ba mu wàccee, mosu woon bëgg bokk ci benn coalition. Dafa demal boobu ba waxtu bii nii, parce que tout simplement kenn du question bëgg ko woon de, mais kenn mënu ko accepter. On ne pouvait pas accepter PDS ak lu mu fi def yëpp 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 yëpp, ñu mën ko mën a boolewaat ci yeneen coalition.
D'accord.
Tu vois, léegi li mel ni am manifestation war a am, yow bu nañ daan manifester seen, dañ daan def édition spéciale pour manifestation boobu, parce que dina am lacrymogène, dinañ xeex ak policiers yi, dinañ taal, dinañ sotti ndox mu tàng et cetera pour rek manifestation benn am. Léegi ka daan def yooyu yëpp tey ne moom mooy organiser manifestation. Maanaam benn question may posé bu may posé moom mooy: ana kan mooy dem répondre ci manifestation boobu?
D'accord, xaj na muy ay laaj yoo xam ne peut-être balaa boobu ñu bari dinañu am li nga xamante bi moom mooy réponse. Ñu njëkkalanteeg temps bi rek, daal di dellu ci dem ci suñu tomb bu ñaareel bi. Ginnaaw, comme ni ma ko waxee sànq, ginnaaw bu ñu gisee élection présidentielle yi jàll, gisoon nañ ne Pastef demutoon moom kese, dafa amoon coalition boo xam ne moo ko ngemboon, Diomaye président la tuddoon. Ñu gis ne amoon na ci ñenn ñoo xam ne, bon, ñu bari jàpp nañ ne joué wuñ ci rôle bu am solo, ñenn jàpp ne par contre am na rôle boo xamante ni bi joué nañ ko ci. Démb bu ñu dégg maître Moussa Diop daal di def benn sortie ci RTS, li mu xam ne mooy ba léegi moom contacté guñ ko, te li mu xam moom ci ñi nga xam ne xam na leen aussi contacté wuñ ci kenn. 10 jours moo des pour que ñuy dugal li nga xamante moom mooy liste yi. Nga jàpp ne du risque que Diomaye président ñu écarté ko, Pastef dem moom kese? Bon, avant tout d'abord, nga jàpp ne est-ce que loolu moo nekk ci seen bopp yi, d'après yow say analyse?
Bon, bu ñu ko defee, man dama bett, je ne serais pas surpris bu fekkee ni dañoo demal seen bopp, parce que tamit je me dis que c'est le moment pour ñu xam Pastef qu'est-ce qu'il représente à 100%. Tey jii boo xoolee, bu fekkul woon ne Diomaye nekkul woon président, ci Sonko xañ ñu ko woon pour mu bokk ci élection yi, su demee ci élection yi ci bannière Pastef lay demee. Tey jii ba ñu arrêté, ba ñu dissoudre Pastef, téye Diomaye, téye Sonko. Il a fallu ñu xool benn organisation bu ko mu mën a dem ci la Guirassy porté, jël récépissé am jox ko Diomaye pour mu mën a bokk ci élection yi. Donc coalition boobu circonstancielle la woon. Moment bi moo ko laajoon, parce que il fallait que ñu mettre une personne devant. Ñi nga xamante ne ay opportuniste lañ, gis nañ ne bu ñu xoolee profil yëpp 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 yëpp, kii mooy le mieux placé. Bu fekkee bésam jàll na, il est le mieux placé pour être président, moom mooy Diomaye. Ñëpp daw baabu dugg ci coalition bi, y compris Maître Moussa Diop, parce que Moussa Diop, bul fàtte ne candidat la woon. Dañu ko bañal parrainage ba mu koy kii, mi ngi prison et tout ça. Donc
Démb sax mi ngi rappelé que ne moom parrainage am matoon na, mais bon, xaalisam la compte am la ñu bloqué woon, ba tax na mënutoon a dem.
Bon, ça restera à vérifier, on peut vérifier ça. Mais Moussa Diop, franchement, bu fekkee ne lëkkaloo na ak Diomaye, même Aminata Touré, man je dama naan bu fekkoon ne conseiller laa ci Diomaye, dama naan ko noo ko écarté ko de côté.
Ah bon?
Ah oui, parce que
Pourtant jamono yi bu gars yi génnee, mooy génn attaqué comme ça, voilà. Réponse politique en fait.
C'est de la C'est de la
Gars yi jàpp nañ ne est-ce que gars yi soxlawuñ ko tamit? Est-ce que ñu jàpp ne bu ñu écarté ñoom ñëpp?
Ba ci dernière sortie ba mu déggee, ba mu ko déggee mu naan Sénégal dañoo rus ci député yu nekk Assemblée nationale, ay ñi xasteeg ñi saag yi, tout ça. Ma ne ko da nga fàttaliku xanaa ne yaa nekkoon tête de liste boobu noonu député yi. Donc bu fekkoon ne li mu doon revendiquer ci auprès de Macky Sall am na ko, est-ce que dinañ toll fii ni ñu toll? Bul fàtte élection législative yi, moo ko Sonko clashante nañ ko. Mu ne ko dem wuy Adji Sarr, Sonko ne ko kañ toog waxtaan, mu ne ko du ma waxtaan, demal dama répondre Adji Sarr, affaire yooyu.
Donc il y avait beaucoup de mal yu jaar seen diggante. Donc liste boobu muy critiquer naan député yi tey jii dañoo rusloo Sénégalais yi. Bul ñu fàtte ne liste député boobu noonu, moom Aminata Touré moom moo ko porté woon, moom moo nekkoon tête de liste député boobu, député yooyu noonu. Donc moom moo validé, moom moo ne woon devant. Donc ak député lu ñu mënti mel, seen médiocrité et cetera, Aminata Touré a moo ko cautionné woon. Beneen moom mooy Pastef, il est temps que moom mu ñu xam lan la pesé.
Nga jàpp ne loolu pesé boobu du risque bis bu ñu demee ba xam carrément lan la ñuy pesé? Est-ce que nga foog teelut ñu jugee ci présidentielle, ay mois moo ci tegu, ñu daal di jëm ci législatif, nga jàpp ne teelul pour que ñu demal seen bopp?
Non, instant man
Amul risque nga foog? Parce que est-ce que dëkk yi nga xamante ni bii, bon, peut-être jàpp nañ ne genre maître Moussa Diop gi ñoo leen ci doon jàppaleeg yooyu, nga foog bu ñu demee duñu perte foofu?
Am non, am na risque. Oustaz, gars yi, gis nga, politique business il faut mu jeex.
Ok.
Politique business moom mooy man nekkoon naa ci gouvernement bi, génn naa fi, cokkaas naa président wala xool maag président xuloo nañ, génn naa, moo xool ban profil moo gën a adapté, ma ànd ak moom pour mu jox ma ay poste ministériel wala mu def ma député. Loolu business la. Dañoo war a dem ci politique gu de bonne foi. Te Pastef loolu lañ ba ñu créé Pastef ba waxtu bii nii, ci loolu lañ doon doxalee. Pastef ñiy cotiser ay membre Pastef lañ, ñi doon jox Ousmane Sonko oto, véhicule et cetera, ay membre simple lañ wala ay membre Pastef lañ. Donc Ousmane Sonko nekkul woon koo xam ne moo yor alal ji di distribuer comme ni mu ko neexee, man dafa amoon démocratie bi Pastef. Maintenant yow nga jóge fële, nekkoon ci benn gouvernement, nekk fa lu la neex et tout ça, xam ne lii mi ngi ci yoonu daanu wala mi ngi yaa ngi ci yoonu perte, nga cokkaas le président wala nga xool président dem pour rallier une personne, après mu jóg la ci gouvernement bi.
D'accord.
Loolu noonu oustaz dafa war a jeex, dafa war a dàkk. Te xam naa ne boo dégloo, boo fekkee yàgg ngeen déglu discours Sonko, waxoon na fi kuy jàpp ne da ngay dugg ci suñu gouvernement bi, da ngay dugg ci kii pour am ay poste kii, nanga sa bopp. Il est quitte avec les Sénégalais, il est quitte avec les autres, parce que lu mu bëgg a def wax na ko, lu mu bëgg a def na wax na ko. Boo xoolee dernier discours Diomaye ba mu doon, bu Sonko waxee daan ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Diomaye président, bu kenn yaakaar après dañuy pare pour ñu seddoo nguur gi. Wax na ko.
D'accord.
Donc Moussa Diop bu ñu ànd ak Diomaye président, da koo def parce que dafa gëm projet Sonko, wala da koo def parce que dafa bëgg a nekk député wala mu bokk ci gouvernement bi.
D'accord. Autrement dit que ni est-ce que Sonko jàngewul ci li nga xamante ni bi, wala boo li mu def nii du problème yi mu amoon ak ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ak moom Yewwi, peut-être moo ko inspiré ba mu daal di def lu ni mel? Li mu amoon ak Barth, Khalifa Sall, genre yooyu noonu.
Sonko dafa Oustaz, ba ci événement Sonko yi ak Macky Sall, parti yi fi nekkoon, ñan la seen militant tëj, ñan lañ tëj seen militant, ñan la seen militant dee?
Non, on dit que ne Pastef la.
Pastef. Pastef lañ tëj seen militant. Pastef lañ tëj seen président, tëj seen secrétaire général, tëj seen coordinateurs yi, tëj jeunes yi, plus de 2000 personnes ñu tëj nañ ci prison bi. Doon du gisoo benn militant. Déjà Khalifa Sall taxawul fi woon daan ne président ñun amuñu kenn ko xam mi ngi ci Pastef ba mu indi ba mi ngi ci président ba mu indi woon benn problème.
Prison.
Pour dire que Pastef ñoo combat ba lii am, ñu leen jàpp dañ leen ci fekk si, mais nekkuñu source bi. Donc il est temps que nag wax dëgg yàlla, comme defal nañ seen gouvernement, seen directeur, seen directeurs généraux et tout ça, il est temps que Pastef ñu bénéficier wu ci lu ñu jot a xeex. Il est temps que Sonko daa di refermer waat les choses, prioriser Pastef.
D'accord. Jàppoon ne xaj na Sonko dafa bëgg écarter, xam naa foofu la ñu jeexalee ci tomb boobu daal demaat feneen. Jàppoon dafa bëgg dafa écarter yi nga xam ne jàpp na ne amulu leen njëriñ xaj na. Parce que bu ñu seetlu am na ñoo xam ne ñi ngi bokkoon ci coalition Diomaye président te ñi ngi ci biir nguur, ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf. Ñi ngi gis ne moom mi ngi ci ba léegi. Est-ce que du bon, peut-être tey bu ñuy xool liste yi, xaj na dina am ay nitam ñoo xam ne dina leen woo pour ñu bokk ci. Ñenn ñi sax ñi ngi wax que ne am na poste yu bari yoo xamante ni bii ay PCA DG yooyu noonu ñi ngi koy jox ñi nga xam ne ñoo bokk ci kii Abdourahmane Diouf. Bu ñu xoolee ñaari ñooñu, deux poids deux mesures nga foog amul?
Mais docteur Abdourahmane Diouf benn ak loolu ñu wax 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 wax, on met en avant xam-xamam. Boo xoolee tey ministère de l'enseignement supérieur tey jii, lu mu ci nekk di lu def di changer et tout ça, vraiment dañ naan chapeau à lui. Donc compétence mi ngi ci d'abord, mais beneen moom mooy ragal féete day xañ a wërsëg. Ragal féete day xañ a wërsëg. Ba ñu ñàkkee valider liste Abdourahmane Diouf, mais il a rejoint le Diomaye président.
Nga xool tey ji ba critique di nga ko dégg fu ne.
Pourtant Diomaye président, naturellement noonu la sosoo. Ñu bari dañu leen recalé, ñu
dem ànd ak moom parce que il était le meilleur profil. Il était le meilleur profil. Moom, il était apte à être président ci côté yëpp, parce que xamoon nañ ni tey, parce que nga xool ñeneen ñi, ba ñu jàppee, ba ñu dissoudre Pastef, jàpp Sonko, ñoom dañoo jàppoon ne projet Pastef dee na, projet Pastef dee na. Mais il a fallu ñu jël liste Diomaye jàll, ñëpp xam na instant ni match bi jeex na, ki ma nekk président. Donc ñu bëri laa ci ràll yow. Tey critique yooyu di nga ko déggaat feneen ak feneen. Récemment dégg nga sëñ Moustapha Sy mi wax na ci ni que ni Sonko da koy chantage. Di nga déggaat yeneen revendication, parce que instant yii nii guerre de position dafa am. Kenn ku ne il voudra da ngay bëgg a positionné wu. Et que bateau bi nag, wax dëgg Yàlla, manuel bi Sonko ak Diomaye ñoo ko yore. Kenn ku ne nga bëgg bokk du ko ci gaal gi. C'est simple que ça.
D'accord, ñu njortu rek ne xëy na peut-être système politique la, comme ni ko gars yi waxee, ñi ñenn ñi ni ñu koy waxee xëy na.
Mais Bougane Gueye mën na dem élection moom.
Bougane da nga jàpp ne daal.
Bougane moom, sëñ bi na dem élection quoi.
D'accord, dañuy jeexalee ci ponk bu mujj bi rek, jëm ci peut-être actualité lay doon, ndax jamono ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy premier ministre daal di woon na yëkkati kàddu ci ñi nga xam ne dañuy muuru di dem ci école yi, ñu daal di leen di aaye. Ñu jàpp ne yëf yi wax ji seddoon na, mais démb yëkkatiwaat na lu ni mel ni dafa gën a taxawaat ci position am. Nga foog li nit ñi di ragal, comme ni ñu koy waxee, yëngal dëkk beeg, am yenn problème, même affaire yi, même ci côté diplomatie, nga foog ne yooyu yëpp mënu ci am, ndax école yi koy def, ñu bari jàpp nañ ne mooy école yu France yi nga xam ne voilà, ñi ngi basé wu ci Sénégal.
Oustaz, ñoo ne d'accord que Sénégal c'est un pays souverain. Sénégal c'est un pays démocratique et c'est un pays laïque. Amul benn dëkk boo xamante ne règlement intérieur moo fa gën a fort constitution. Constitution mooy ndeyu charte réew mi. Il répond bien à son nom, ndeyu charte réew mi. Donc yow nga toog am sa institution boo yore, am sa institut boo yore, moo xam école de formation la, moo xam école la, nga def sa règlement intérieur daal sama école nit du fi muuru. Te rek te constitution ne la da nga war a respecter gëm-gëmu nit ki, sa croyance ak lu muy doxalee, da nga ko war a respecter. Yow nga ne respecté wu ma constitution bi, sama règlement intérieur laa gën a focus. Te yow école bi nga bokk, beneen dëkk moom moo ko ngemb. Man dama naan bu fekkoon Sonko dafa cédé pression boobu noonu, man damay douter carrément ci Sonko, dama ci douter carrément. C'est un homme de principe. Ba mu ko waxee keroog, ku ne gis nga critique yi, ba am na ñu dem ci abbé yi di ko ziar, ñii ne seen jamono bu dimanche jotee dañ daan dem ci église, bu vendredi jotee gars yi dañ ñëw ci jumaa ji. Mu nekk des choses yoo xamante ne ni carrément foutaise la woon. Mais Sonko bàyyiwul. Démb dafa toogaat bësaat fu mu doon méttee, waxaat ko. Instant damay toog di xool que ni damay toog di observer, di voir que ana lan la ñuy comporté woo finalement bu ñu demee ba école ubbi, ba xam dañuy respecter constitution, respecter le premier ministre ou dañu koy bafouer.
D'accord, jàppoo ne dafa war a def li ñenn ñi wax que ne pour jàmm am nañu bàyyi rek yëf yi daal.
Oustaz, loolu dëkk pays bu faible moo koy def.
Mu daal di
Njiit yu faible ñooy xalaatee noonu, oustaz. Gis nga, quand boo nekk ci sa droit, nekk ci sa dëgg, bu ragal ñu ŋàññi la. Jàmm ana, gis nga, jàmm daam lu koy wër. Jàmm moom mooy déjà ñu respecter la constitution, respecter les valeurs républicaines. Loolu mooy jàmm. Yow mënoo jógee fële ca àll bi ñëw créer sa école, créer sa propre règlement, ku ñëw nga ne ko lii laay bëgg, lii lay comporter, nga fàtte carrément constitution. Loolu c'est anormal. So ba ci am na sànq maa ngi koy déglu Babacar Fall bu TF bu RFM. Daal ne ndax bu chrétiens yi demee ci franco arabe yi, ndax duñ leen wax nañ muur par force. Ma ne koy ma ne sama xel kii comprendre logique bu Sonko di waxee en fait. Il y a de la manipulation derrière, mais li mu wax, bu ñu ko tegee ci yoon, warul sax am débat, warul am sax am débat. École nga nekk, kii religion doo ko may mu muuru, kii religion may ko mu muuru, donc nañ boole religion mu nekk ci benn institut. Loolu mooy logique en fait. Li Sonko wax ni, man gis ma ci débat en fait. C'est ça qui est juste et ce qui est normal. Et je maa ngi koy encouragé mu dem jusqu'au bout de ça, mu dem jusqu'au bout de ça. Et ci même xool amoon na pharmacie Guidon. Pour citer ko, am na scandale fa amoon. Ñu fa nekkoon ay employés dañu doon jotee ñu fa julli. Mu ngi soulevé woon des problèmes yu nganda nganda nganda. Ba waxtu bii nii mosuñu ko lijjanti.
Donc pour dire que il faudra que nag ñu respecter la valeur et la croyance des autres, comme la ko constitution waxee.
Fa may jeexalee, looy wax ñi nga xam ne dañuy jàpp na ay détails la rek, moom premier ministre bi dana ci jàpp ay détails wax l'essentiel bi mooy réew mi développé, genre yooyu, parce que am na opposition yi daal di yëkkati kàddu yooyu en fait.
Gis nga, développement daa am base. Base développement moom mooy le respect de la constitution. Loolu mooy la base de développement. Bu fekkee da nga nekk ci benn dëkk, amul droit, amul dara, bu mënoo fa am développement. Valeur moom moo jiitu lépp. Fexe ba delloo ba tegaat valeur place am, fexe ba gëm-gëm nit ki moo maanaam ñu respecté gëm-gëm nit ki, doogaa teg yeneen, parce que loolu mooy base bi. Franchement, lu ñu naan détail la, ñoo comprendre souveraineté mooy lan. Nga am nga nekk sa dëkk, nekk souverain sa dëkk, beneen dëkk ñoo di la imposer quoi que ce soit, c'est anormal. Mais attends, Yavuz Selim loo ko tëjoon du Erdogan, parce que Erdogan dafa amoon benn problème ak benn dëkk ak benn homme d'affaires, tëj école bi ne ci Sénégal gi yëpp. Loolu am na fi. Léegi ana souveraineté dans tout ça?
D'accord. El Hadj Makhtar, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Amoon naa mbégte bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan.
Maa ngi lay remercier bu baax, Oustaz, di remercier suñu cadreuse bi Fatou, di remercier ñuy seetaan ñëpp vraiment, di wax ni rek ni à chaque fois contentement lay am ci teewaay bii nii. Sénégal dëkku teraanga la, dëkku jàmm la. Am na benn socle boo xam te ne am na base la. Tey jii bu ñu nee gàmmu, ñëpp a demandoo gàmmu, bu ñu nee Pâques, ñu bokk, et cetera, et cetera. Donc nañu valoriser suñuy valeur, yëkkatiwaat suñu pas-pas, te it ñu comme dañoo dénk ñii ñuy njiit, ñu war a liggéey pour Sénégal, nañu am assez confiance ci ñoom te accompagner leen. Man daal loolu laa gis. Oustaz, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci dalal bi.
Merci beaucoup, El Hadj Makhtar. Ñun tamit ñu ngi lay gërëm bu baax a baax franchement ci waxtaan bi nga xam ne seqoon nga ko ak ñun ak bokk yi ñuy seetaan. J'espère que dinañ ci jëlee ay jàngat yu baree bari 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 bari. Noonu la ñuy gërëmee aussi bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon topp di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, di gërëm aussi Fatou mi nga xam ne moom moo géré woon li nga xam ne moo jëm ci wàllu caméra yeeg lu ni mel. Di leen di dikk ab daje ba suñu beneen plateau, incha Allah. Merci beaucoup.
Merci. Coupé.
Ah, Bougane de.